Kum internet MPROD, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey ñu ñëwal leen ci arène nationale, combat bu mag ci diggante Zarko doomi Grand Yoff beeg Sa Thiès doomi Guédiawaye. Mu nar a nekk combat bu nar a doy waar, macha Allah. Waaye nag bu leen fàtte Fils du Tigre dafa war a jàkkaarloog Boyka. Kan mooy Fils du Tigre? Doomi Moustapha Gueye. Fils du Tigre nag dafa indi mbooloo moo xamante ni mobilisation bi mu def gëj na am ci mbër mu ndaw bi soog a commencé combat. Kon nag gars yi, tey di ngeen gis tuuti neex, di ngeen gis ambiance 100%, di ngeen gis lu doy waar. Dinañ dugg ci cumbukaay yi, dinañ dugg ci turbine yi, dinañ waxtaan ak ñëpp. Tuuti doy waar daal, xaar leen ko fii ci.
Songale yow ak Zarko mu relax moo lay wan ni kon amul pression.
Non, ñun Grand Yoff lañ dëkk, zéro pression. Lii miis nañ ko, ñoo football noonu nawetaan, man maay entraîneur am. Maay bu baax, zéro zéro stress.
Xam nga li ne ci Zarko. Tey Zarko lan lay indi?
Li mu indi soir bi ne prip ngir Yàlla ak yonent bi, ngir Yàlla laa leen wax ak yonent bi. Seen caméra yi vigilant leen bu baax, di ngeen gis technique bu ngeen musul gis tey.
Kan mooy génn technique boobu?
Kan laa àndal
Zarko.
te dinaa la woon vidéo bi ñu répété ni mu koy daanee, balaa ñuy siffler naa la ko woon.
Kan mooy
Nañ ci wax.
ma ngay jongale.
Waaye xoolal Jibi, xoolal Jibi Sàmm ni mu koy xoolee.
Lii ku mënul football doo ko def de. Lii ku mënul football doo ko def de. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 50 54 54. Eh
Waa Jibi reena, Jibi Sàmm ngee.
eh. Sa lakos bi daa ñaaw.
Fadal wure wa dem na keng de.
Ñu ngi xool Zarko ndax diwul.
Fadal bàgg war na mbaam.
Waaye Sa Thiès la du jàkkaarloo Salifo.
Fadal, man daal li may wax mooy observé sans déclencher mooy gagné combat.
Medoune Diouf gisuma buur géwél waaye nooyeetul.
Fadal cër mooy joxe combat, mooy joxe ndam.
Gisuma liiru jaan waaye nooyeetul.
Fadal xeex booy xeex teg ko ci yoon.
Medoune lamb day woor.
Bilaay day wor.
Boo respecté wul mën ngaa am gàcce ci moom.
Fadal droite bu fi jóg te xamoo nooy jógee dinañ la percé ba daan la.
Medoune lu waay def ci lamb ji nay lu wóor.
Waaw waaw, teg teggi.
Revanche lay jël si.
Fadal mën naa doon teg teggi.
Waaye yaakaaruma mu nekk
Fadal 2-0 la wala
ndax 2-0 yoon. As arbitre sifflé na. Arbitre sifflé na. Zarko ngay def ay yëf. Faaw déglu am. Faaw déglu am. Luy xeex. Sa Thiès sànni na. Sa Thiès sax daa bëgg a xeex. Sa Thiès bëreel bëreel Sa Thiès dara xewul. Bëreel dara xewul.
mais Sa Thiès bëri na doole de.
Sa Thiès bëreel dara xewul. Sa Thiès jàpp na. Sa Thiès jàpp na. Sa Thiès jàpp na. Sa Thiès daan na ko. Sa Thiès daan na ko jël bu rëy.
Laay laay.
Sa Thiès daan na ko jël bu rëy. Laa ilaaha illallah. Daan na ko jël bu rëy.
Sa Thiès Modou Lo. Sa Thiès Modou Lo. Sa Thiès a freiné tey Zarko. Sa Thiès freiné na ko, daan na ko jël bu rëy. Kon tey Sa Thiès ak Modou Lo, c'est le combat royal.
Mi ngi noonu.
Santal Yàlla.
Santal Yàlla rek moo la daan may jógal.
Ku doon may sa bopp, lu la Yàlla may nga jël. Santal Yàlla. Santal Yàlla, santal Yàlla.
Jógal.
Eh,
Jógal ñu dem, Yàlla mooy maye.
ku doon may sa bopp, lu la Yàlla may nga jël.
Kañ dem, kañ dem, Yàlla mooy maye waay, moom la daan may moo la xañ.
Eh, daf leen daan.
Saalu xew.
Oui ma xool ma.
As lu xew.
Boo jooyee fii wala nga am dara nooy comporté war yàq li nga bëgg a def lépp. Boo jooyee wala nga am noo comporté yàq li nga bëgg a def lépp. Li nga war a def lépp def ko. Jógal nga jóg, jógal. Géew kenn du ci toog. Voilà, loolu la.
Jëlal benn, indi ma benn butéel, indi ma benn butéel 10 litres.
Indi benn butéelu 10 litres, benn butéelu 10 litres. Benn butéelu 10 litres. Ñu sotti ko ko. Ñaata at daan woo? Waroo jooy. Saalu xew.
Sant Yàlla.
Ndax xalaatoon nga
Déedéet.
am nga mbetteel tey.
Mais bakkan moo gën a fort.
Fan la juumee? Fan la juumee?
Nga war a daanu rek, war a ñàkk.
War a daanu, nee na war a daanu rek. Nee na war a daanu. Saa ndax xalaatoon nga lii?
Kaay kaay xaar. Tegal ci digg bopp bi, tibbal teg ci digg bopp bi.
Médoune ndax lamb nee woon naa lamb day wor. Sa Touba nee naa ko de xalaatoon ko lii mu ne mukk ci àdduna.
Yaa man góor ñëpp.
Ak entraînement ak souplesse.
Tey tel moomoo réew mi, moomoo dëkk bi ba doo daanu. Ku bëree da ngay daanu. Da ngay niil am victoire am défaite. Loolu mooy wuy ma. Lan la bu jooy. Bu jooy bu ngay jooy.
Non non.
Ma ngay dem saa ngay dem, ma ngay dem, fan la jëm, fan la jëm, ma ngay dem.
Ñi doon wax ñëpp duul.
Ñan ñoo doon wax?
Xam ñoo yëkkat seen làmmiñ.
Ñan la?
Di ratatat. Naan lan naan Zarko day daan. Léegi duul nañu. Am na ñoo xam ne ñi doon duul naan Léegi duul nañ duulaat.
Ñooñu ñan la? Ñooñu ñan la? Ñooñu ñan la?
Ndax doo fa ñi doon duul.
Ñooñu ñan la?
Xam nañ seen bopp.
Ñooñu ñan la?
Ñii wax naan maa man. Nee na ay seetkat la. Duul ñu. Duul nañu. Duul nañu. La ba mu tuddee yàlla du tey. Ba mu tuddee yàlla du tey.
Nee na Sa Thiès Modou Lo.
Waa jeex Dafa ñor amatul werante.
Sa Thiès Modou Lo.
Sa Thiès Modou Lo dafa amatul werante. Ma ne gis nga ma xamal la benn affaire. Lamba tërëdi waaye Sa Thiès heure woon na fekk mu dépassé fi. Sa Thiès du moroomu ñii. Xale yi xamuñu Sa Thiès. Ñun ñu ko juddoo yar ko ñoo xam Sa Thiès. Ma
Liiru xeetu jëli bi.
Waaw.
Daa mel ni ko ëpp doole.
Waaw, dañoo bokk. Du moroomam. Du moroomam. Bokkuñu. Ma ne moo ëpp doole.
Ku dàq bëre.
Gën a féete xale.
Ku dàq bëre.
Moo dàq bëre. Moo ah.
Tapet feeñ na tey.
Ah lay lay la la. Ñii ak ñii ak ñooñee.
Yooru.
Ñii ak ñooñee. Ñii ak ñooñee. Ñii ak ñooñee. Ñii ak ñooñee. Musu ñoo yem. Musu ñoo
Laa soxla. Xanaa déggoo li ma leen wax.
Waa Lamine bi xaru.
Modou li yaram bi bañ doomu Double Less yee ko yor.
Lamine li ma jaaxal tey dañu.
Modou sañ na bañ. Modou Lo sañ na bañ Sa Thiès.
Ah lu tax?
Modou Lo kan la fi mën a bëreetil ku dul Sa Thiès? Tapha Tine man moo taxawoon ne su Sa Thiès daanee daan jóge woon si victoire ma jël ko. Ñaanal na Zarko. Ngémb nañ ko def nañ lu ne ñëw nañ tër Zarko kan la Sa Thiès deseti?
Tey dama gis Sa Thiès boo xam ne indi na doole, indi endurance, indi physique.
Modou Lo mu ngi may dégg, sama waay la, sama lépp la, dama koy béggee, dama ko bëgg, moom xam na loolu. Daa daan Ama Baldé, daan Boy Niang, daan Siteu, daan ñoo ñëpp. Te ñi mu daan ñëpp say Siteu mi mujjee may sens rek waru ko woon may sens. Mais Sa Thiès def na ay preuve am. Ñaata combat la Sa Thiès bëree? Modou Lo su may Sa Thiès ko su amul may sens sax, Sa Thiès moo fi nekk pour mu bëree ak moom. Xanaa kon su bëriwut ak Sa Thiès ku muy xaar? Xanaa kon Ada Fass ak kii lay jëri Liss Ndiago. Kan? Modou Lo Sa Thiès lañ soxla.
Waaye bàyyi nga xel Modou Lo xale yi.
Modou Lo su bëree nii rek weñ ak tëdd daa am seen yaram yi lu ñuy bañ code bi.
Modou Lo nañu may sax ñu bëri.
Ah Zarko maag moom dër bi la du mës a yomb yéen xanaa see déglu.
Lan ngeen wax, lan ngeen waxante foofu?
Daa ñëw di wax ma ne ko ne woon tey dinaa la noq tey. Nii laa ko waxee tey dinaa la noq mu xëpp ma suuf ma xëpp ko suuf mu xàcc ba ma dóor ko. Zarko gënuñoo dof neewoon naa ko gënoo maa dof tey lamb ji bañu ma si woon sax ñu ruus ma génne ma si entraîneur.
Sëriñ si tey danoo kaw.
Ñoom ñëpp ñu xaaj bi yëpp dem leen xool leen ñu ñoom ñëpp ñu ngi seen salle de bain yi fi mu ne nii ñu ngi seen wanag yi fi mu ne nii dem leen xool leen.
Modou Lo na ñëw ñu bëre sëñ bi Modou Lo na ñëw ñu bëre instant looloo fi sës amul Modou Lo Balla Gaye amul Modou Lo kenn Modou Lo.
Borom gasee ngi.
Merci.
Borom gasi la. Waa kii du borom gasi.
Waaw wallaay waxuma ci benn chute. C'est parce que li tax ma di leen wër. Damay remercier Abou Sefa. Ndax à l'avance combat bi daj na lu nekk, wax na lu ne, lu ne dégg na ko. Abou ñu ngi lay ñaanal ñun ñi di say baay jigéen woonu te rusuloo nañu jël làmb teg ko ci dëgg. Làmb sëriñu TikTok yi ñu ngi bëgg a tukkal adduna bi. Adduna yàllaa ko moom. La ma waxoon ni Sa Thiès du mbër mu ndaw. Bëreeg Eumeu Sène la mu tegoon Eumeu Sène Zarko attanu ko. Bi ma koy conseillé dama ni ko bëre ba nga bëre woon ak Lac Rose ak bi nga bëreeg Nees loolu ngay bëre. Ñuy gërëm nag suñu mara bi ñas. Ku ne xam na ni Du ma tudde kilifa gi ko jox xaalis, mais xaalis bare la ko jox ni ko ñaanalal Sa Thiès. Maa ngi gërëm Dame Diaw ca Touba, dinaa ñëw di gërëm sëñ Fallou Ndiaye Rahma. Déggoo ma de, Dame Diaw sa Touba, sëñ Fallou Ndiaye Rahma, gayndeg waa daan, maa ngi leen di gërëm, di gërëm waa Waalo te di wax ni mbëru Géejawaay yi bu ñu bëggee noppalu nañu nangu ni maay seen baay.
Yaay suñu baay.
Ku ma ci déglu daan, ku ma ci dégluwul doo daan.
Barke Sëñ Tuubaa, yaay suñu baay. Billaay suñu baay. Yaay suñu baay.
Am na ci koo xam ni open press buñ ko laaj ni ko Père Diaw dunduma, man dunduma ko. Sa Thiès mi ma dund, seulement yi ñu sol mana, fi ñu teg cumikaay bi mana, li mu sol lu weex mana, maa ko braqueloo nu mu tudd Sarko. Sarko nañu xam ni xam-xamam dafa limité. Sa Thiès du mbër mu ndaw, mbër mu mag la. Double Less mbër mënu ko, masu koo yeb. Doomu Double Less duñ leen yeb. May xaar seen question ba ngeen laaj ma leneen.
Dañu gis tey Sa Thiès sëriñ su bari avant combat ñu bëri combat bi ak lu mën a am Zarko dee daan bi ñu koy wax tey daanaka dem nañu faar. Lii lan la sëriñ ñi war a jàngee xam ne Yàlla àdduna Yàllaa ko moom.
Maa ngi gërëm Souleymane Lougaré TV
Waaw ndeysaan.
ndax sama dooma moom Géejawaay la dëkk ba pare gëm ma.
Dëgg la.
Guddeeg bëccëg mu di ma topp. Dem ma minuit une heure la ñëw jël si suma ticket. Médoune, sëriñ si nañu réglé.
Dëgg la. Billaay.
Buur bu toll ni Yàlla bind addunaam, ñu bëgg a jóg doon ay sëriñ mel ni xut bu samaan. Tey jii bu Zarko daanoon na nit ñi dem yett bant di ko jaamu.
Oh. Barke Sëñ Tuubaa.
Adduna bi Yàllaa ko moom. Sa Thiès ci làmb ji la bokk, dafa war a daanu daanu. Eumeu Sène xam ne daan na mbër, jël ba mu daan Sa Thiès xaw naa ko sax, mais dama di kilifa ak làmb, mais waa kër Double Less kenn du leen yab.
Bi dëgg la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bu subaa ñu seeti ko. Abu combat bëri woon na coow.
Père Medoune, sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy suma xarit la. Waaw, sama xarit la. Bi ñëwee tabaski suba la ma dem ba biir këram, mu yëkkati gàtt may ma. Man ko sëñ Cissé amul ma fi indi nga ñaanal Sa Thiès mu am ndam te mën nga ko. Sëñ Mansour Sy am na lu mu def ci yow. Dogul ma ngir jëmmi Seydi Aboubacar Sa Thiès am ndam. Billahi wallahi mu ne ma demal. Mu ma CFA demal ndey a baax. Jox ma butéel jox ma dara mu ne ko sa kurus gi woo ci Yàlla mu wuyu si la. Keroog ba waaj a fekk sëñ Babacar Sy mu ne ko tawal sëñ Babacar, sëñ Babacar Sy man du ma Yàlla waruma taw di. Mu ne ko mais boo juba nga ak Yàlla boo ko ñaanee mu taw.
Waaye yeneen sëriñ si nga xam tey daa da ko sëriñ TikTok yi doon showbiz ak lu madame Zarko daan.
Mais Abu presque duma nañ la ci combat bi.
Lekk lekk xaas Moodu Moodu yi képp moo taxoon.
Saaga nañ la.
Lekk xaas Moodu Moodu yi képp. Sa Thiès lambu ji. Barke Seydina Muhammad billahi wallahi tallaahi. Jëli bi mu daan nii ñaari jëli yi mu daan nii moom la Balla Gaye di daan Siteu.
Abu lan lu tax nga jooy man lu tax nga jooy keroog?
Keroog li tax ma jooy mooy man xam naa li ma téye.
Tey da ngaa jooy.
Abi ci lu leer la toog de.
Abu looy
Billahi ñas.
Kii ci lu leer la toog.
Benn kilifa daf maa woo téléphone ne ma ñas dugal leen ko ci combat bi fay naa ko xaalis.
Abu looy jooy?
Barke Serigne Touba mu ngi nii.
Waaye kii moom kese.
Xam nga man lan moo ma dugal, xam nga lan moo ma dugal ci combat bi?
Billahi am ku ma woo ne ma fay nañ ñas na dugg ci combat bi.
Ki ko woo dafa am ku ne kenn mënta tee sa Zarko gem Sa Thiès. Ma ne ko téye leen li ngeen may fay, jox leen ma essence rek ma dem Jolof ñëw.
Billahi wallahi.
Ma démb laa ñëw.
Dëgg la.
Kon démb nga tàbbi ci
Démb billahi wallahi.
Barke alquranul karim, démb maa ngi ci takkusaanu Maam Samba Gueye.
combat bi. Waaye kon yow boo nekkoon combat bi un mois foo jëm?
Saani tey ngay jeex.
Dama ne Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Lu muy wax nii.
Amin Fadam.
Yaakaar naa ne lamb li ci waroon yëpp am na.
Dëgg la Fadam.
Waaye dama lay wax leen ne moo coow amagul.
Coow amagul.
Kañ la coow di am?
Billahi coow amagul.
Ah, le 27 ak le 28.
Fan coow di am Fadam?
Mansour Ba moo woote diggante Franc Eumeu Sène le 27. Baye Alé Ndiaye woote le 28. Balla Gaye numéro 2 Siteu. Coow amagul, yëpp ay waxtaan la woon rek.
Waaye tey damaa gis ku daan sax saani tey muy jeex.
Dama lay wax leen nga dégg ko. Muy information bu leer. Modou Lo am na date te amagul adversaire. Diggante ak Sa Thiès man.
Li kii bëree tey lan la?
Non, xam nga li mu bëri mooy Sa Thiès. Zarko dafa bëri ci erreur. Li mu bëri ci erreur mooy Zarko daa waroon a jàpp Sa Thiès te Sa Thiès du jàpp. Dëgg la, xañ ko jàpp bi. Amul benn mbër mu nekk Sénégal bu Sa Thiès bëri ci rotation de corps moo la mën. Ndax ay avantage am daa nekk bëre boo xam ne nii lu ko dalee ci ndigg jëm ci suuf, loolu moom la jàngee bëre. Mooy Sa Thiès képp ku mu jàpp bëre yow rotation de corps moo la mën. Waaye li am solo ba am solo mooy fii Sa Thiès jëm. Ndax nag dama leen wax leen ne comme
Mais laataa loolu est-ce que ak ragal feeñul ci combat bi ndax dañ ko si yooru bi.
non, Zarko ragalul. Zarko non, Zarko ragalul. Xam nga nu mu daanoo?
Yooru bi nag
Zarko daa daanu ci signature ba.
lan moo ko daan?
Ci premier signature ba mooy ay base am la Sa Thiès ñëw taxaw.
Lan moo ko daan?
Mooy lim gën a mëne.
Mais ñu gis sa
Fa la ñàkkee mental. Non, daa daanu Zarko, daa daanu ci mental. Zarko daa daan Ada Fass ci mental, daan Diène Kaïré ci mental,
Daan ñaa bu ndaw ci mental, daan 5 6 victoire ci mental. Mu ñëw fa mu daan taxawee booy Sa Thiès daan ko ci loolu. Mooy Sa Thiès ci ay avantage am la taxaw yi. Kon tey ji Zarko daanuwul ci ñàkk doole, daanuwul ci ñàkk entraînement, daanuwul ci dara. Mooy Sa Thiès daa ñëw ci ay faveur mu taxaw fa. Mooy Sa Thiès reewul, ñàkkul fayda, mais su ñu demee ba Sa Thiès di saaga buur wala dara, saaga ko de. Daa doon bañ a ndax buur mooy confiance su Zarko. Buur communication bu jàllee arrangé wu Sa Thiès, moo tax mu freiné ko noonu. Mais buur géwél ak Sa Thiès benn la ñu, te buur géwél nit ku baax la, nit ku baax la. Te yaakaar naa ne Sa Thiès dina ko damp nag ba àdduna yëpp yëg ko. Ah, dina ko jox dara mu téye. Ku saaga géwél teral ko.
Ku saaga géwél teral ko.
Kenn du yéen.
Mais Yàlla def na ci sutura.
Waaw, mais bu ma wax fépp nag. Mais
Soxla moo soxlaa.
Li nga bëgg a dégg doo ko dégg, wax leen rek, naa leen dégg.
Ma ñëw ci xam tey li ma jaaxal mooy tey doole daa feeñ, endurance feeñ, parce que bi ñu sumee ko ba gis ñaari mbiri taxaw, da ngay jàpp ne Zarko moo ëpp doole, mais bi ñu dawoon ni rinkum da ngay sentir ni Sa Thiès moo ëpp doole, ndax da ko këf def rotation mu yomb lool ci moom. Nan la saa def ba liggéey lii?
Waaw, Sa Thiès yàgg na si moom lii moom, macha Allah, mun naa lu naturel la si moom, ba pare mu travaillé waat ko. Xam nga mbër su fekkee dafa mënee dara, da nga koy appliqué, mu travaillé ko, denc ko, ñu ne ko ne lu nga jàng, lu nga mën, ñu waxtaane ko, mu ñëw jëfe ko. Loolu moo tax mu yomb nii. Mais Zarko ku ko xool xam ne champion la, jàmbaar la, naanaan la.
Mais yooru bi Sa Thiès doon wax ci Zarko ba tey yooru bi moo dikkaat. Sa Thiès kon xam ne Zarko.
Zarko bukki la. Zarko day da lay yéen si kaw wàcc suuf, loolu xam nañ ko. Moo tax fu mu ne nii mu rungum dajeeg moom, sànni ko, tuur ko, fel ko mu dem.
Waa ñu naan la tey ci fajar nga lijjanti
Ñu ne tey ci combat nga lijjanti parce que da ngaa dogal.
Dañoo baax ñu ko lijjanti, du man rek, ñëpp a lijjanti. Mu ñoom Ataw Ndiaye, ñoom Moussa Fall, ñoom Massata Ndiaye, ah ba si ñoom Aziz Ndiaye, Balla Gaye 2 magam yenalul fanaanalu ak ñeneen.
Combat bi combat lijjanti la.
Non, du lijjanti, du lijjanti, Yàlla mooy maye ndam. Nit ñi ñoo baax ci wax rek.
Pape Mama, ñàkk a jàppale bi ñuy waxal xale bi dëgg la.
Kama wax ñàkk jàppale? Ana Ataw Ndiaye, ana Bamba Fall.
Dan na ma ñaar Pandaw dan.
Ana Moussa Fall, ana Aziz Ndiaye, ana Massata Ndiaye. Gisoo fi Massata Ndiaye, gisoo ñoom Ndiak, ñoom Bara Gaye, ñoom Cheikh Mbacke, ñoom ñëpp. Ah yéen toog leen foofu, daa am ñuy feeñ, am ñu feeñul, ñëpp mënu ñoo feeñ. Ak ñeneen ñoo xam ni kenn xam kenn woo kenn du leen tudd.
Sa Thiès fu mu jëm?
Léegi fu saa jëm?
Ñaan le roi mu may ñu chance.
Doomi Baye Gora Lo.
Doomi Baye Gora Lo.
Doom Baye Gora Lo, Modou xarañ Lo.
Baye Petit Lo.
Mayal sa rak Sa Thiès.
Xale fandin bi.
Comme nu mu mayee ay rakam chance. Loolu lañ bëgg. Xam nga roi moom Roi moom da ngay naxante ak moom rek ba am lu nga bëgg.
Xale bi nga xam ne takkul nanul.
Ñu daal dañu may chance rek. Loolu la ñuy ñaan.
Pape Mama.
Waaw.
Xam nga liy jël roi yow.
Nañu may chance rek, nga xam ne lépp dëgg la. Suñu bëree moom xam Modou.
Pape Mama.
Modou xam ne xam nañu.
Modou Lo du Zarko de.
Modou xam nañu, xam na lu ñuy saf.
Ndax da ngeen a xam saraxam.
Modou xam na lu ñuy saf.
Yéen li leen a ma seen def moom ngeen bëgg a def.
Man daal waxuma la loolu, dama ne Modou daal nañu may chance. Wax ju bëri daal baaxul, nañu may chance rek.
Pape Mama, yaa ngi andaw li ngeen di yeeru lan la?
Mama lan ngeen
bëgg lan la yaa
Loolu ñu bëgg te roi des arènes bi, loolu la ñuy ñaan. Te empereur, te roi. Yëkkati Géejawaay ci kaw, ñun Géejawaay moo ñor. Leneen ñor ñu Géejawaay rek.
Pape Mama si tànk ci yoon bi de.
Waa si la jàmbaar la naa.
Ñu Diouf tey Pape Mama est-ce que nekkul tey préparateur mystique? Gis naa ko tey mu tax rek.
Waaw, su la neexee nga wax loolu. Sama doom la, damaa xër rek ñëw taxaw rek, du ma si lenn.
Ndeysaan. Mais sa diggante xale yi duñu gis bu ñu amee bis doo am, doo ànd ak sa sago, sa doole du ko fekke, sa jot du ko fekke, sa image du ko fekke. Actuellement Pape Mama Fall ak xale yi.
Mais xam nga Yàlla dafa def ba fës. Mais ñoom Adaw Ndiaye lu ma raw dañ koy def, ñoom Moussa Fall, ñoom Masta Ndiaye, ñoom Baara ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne sax bëgguñu tudd seen tur, ñoo xam ne lu ñuy def sax man du ma ko def.
Bi arbitre sifflé loo yëg? Tiitoo?
Ma yëg tiitu ma, parce que xam naa ñu ne lu ma entraîné lu si na gis ngeen ko bu muy baaxoo ak bu mu toogee dal gu mu am ak par rapport ak signature ba bokkul. Dal bu mat sëkk la am.
Tey dafa serein.
Dafa serein, xam na lu ko war, xam na fu mu jëm.
Koy topp wala beneen jël.
Ñaari jël la.
Non, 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 ba garaaw baal nañ ko. Ni ba mu sës.
Mais
Zarko dafa am lu mu réere.
Côté ko Pape, côté ko.
Non, maam Zarko benn affaire da ko réere.
Lan la ko réere?
Lu ko réere mooy maam ñi mu doon bëreel. Du moom ñoom du dynamique. Xam na ne moom ak moroomam rek du am dara. Parce que Sa Thiès da koo man, gën koo ñeme. Lu lépp lu muy def Sa Thiès da ko siy jiitu. Lim daan def booy la ko Sa Thiès jiitu def ko ko. Waaw, léegi bu melee boo bëree ku mel noonu nag faaw nga teg xel tege stratégie pour nit ñi mën la gëm. Mais Zarko li mu indi dara la ci gëmut, stratégie rek la doon def.
Jërëjëf Pape Sarr, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay.
Noo jàngatee làmb ji?
Non, Médoune nag beneen ruuxkatu wax la.
Mbir bëggul jàmm.
Day ruuxi wax de.
Tey da ngaa andi, tey dañ la gis neen, est-ce que da ngaa doon ci staff Sa Thiès wala?
Déedéet, damay indi Boyka, indi Malaw Seras, indi fils de Mbaye Gueye.
Def nii Moustapha Gueye.
Barke Rasul non, Dama njëkk daan doomu Pape Gueye.
Tas ka yaakaar.
Pape, war ngaa def nii Moustapha.
Kër gi laa tas.
Ko bii mooy ñaata jël foofu?
Dama ne la akama ay ci lii.
Bii mooy ñaata jël foofu?
Te maa ngi ñaan Yàlla Yàlla naa indeeti mbër pii si stade bi, sëriñ ne dañ koy daan. Sëriñ yëpp a duul. Sëriñ yee mun a duul.
Kon VAR dina am.
Non, sëriñ yi. Non, booy jàpp ay duulkat. Baal ma, booy jàpp ay duulkat, jàppal sëriñ si.
Kon VAR dina am liggéey tey.
Non, dañoo mën a duul. Waay baal sëriñ su góor si, sëriñ su jigéen si, sëriñu caga ji,
Sëriñ sol mbubu ngeen wala?
alookat yi,
Sëriñ sol mbubu ngeen wala?
sëriñ yoo xam ne bu ñu reeree tey omelette, soo yeewoo laaj leen ko ñu ne pain boulet la. Tey ñoo taxaw ne dañuy daan Sa Thiès. Tey Zarko indi na doole, indi na bëre, mais sëriñ see ko daan. Billahi wallahi tallahi. Tey xam nga ñan ñoo ñaanal Sa Thiès? Ñoo xamante ne seen yoon nekkul ci làmb. Billahi tey ñoo ñaanal Sa Thiès.
Est-ce que xam nga ne déclaration yi ñoo ko yàqal, ñoo yàqal.
Ñoo yàqal Zarko.
Am na déclaration yoo xam ne ñoo yàqal Zarko.
Ñoo yàq en tout cas daal sëriñ bu ci am sikim si yeboo nga kuwaafe ko.
Sëriñ bu sol mbubu mu rëy nag.
Sëriñ yi ma gis ñuy ñaan yëpp, képp ku ci am sikim kuwaafe ko. Wax ne Sa Touba, waxuma Sa Touba, eh boy, eh doo eh waxuma Sa Touba.
Sëriñ bu sol mbubu bu rëy la wala? Sëriñ bu sol mbubu mu rëy la wala?
Dama ne la sëriñ si nañu bàyyi li ñuy def. Non, ma tudduma Sa Touba, sama nit la, mais dama ne la nañu bàyyi duul.
Mais sëriñ bi mbubu mu rëy la sol wala?
Dama mais dañoo duul. Sëriñ bu duul da ngay wax da ngay duul.
Sëriñ bi góor la am jigéen?
Xam nga man sama wax day sol tubéy. Dama ne man Pape Sarr, man Pape Sarr maa ngi ñaan Yàlla saa yu ma indee mbër fii ñu ne dañ koy daan sëriñ si boobu xam naa ne damay am ndam.
Sëriñ bi góor la am jigéen?
Pape Sarr ku daan sax sànni tey ngay jeex ki.
Xam nga am na benn sëriñ bu Fadam jël nu mu tudd te mu tëb kaala bu weex bi.
Sëñ kii Diouf.
Sëriñ Diouf kii moom kese. Abdoulaye waaw, sëñ Abdoulaye Diouf moom rek tey moo wax dëgg. Tey rek moom rek moo taxaw ne combat bi si Sa Thiès laa ko gis, waaye waxul Sa Thiès mooy daan.
Ñeneen ñi des nag.
Dañuy duul, dañuy fen di dajale, dañuy duul. Yéen diaspora bi sëriñ si moytu leen ay.
Sa Touba del noppi, Sa Touba del noppi. Te lamb jeexagul. Mu mel ne chaque dimanche ñenn sëriñ si am gàcce ndax teel a wax wóorati na ci réew mi.
Waaw, xam nga Yàlla mooy wane boppam. Ndam yëf Yàlla suñu borom la. Yàlla suñu borom mooy maye ndam, mooy xañe ndam. Te am na ñu ma mën fuuf, raw ma fuuf, ëpp ma xam-xam fuuf, te seen ruq di xaar nga ne diw mooy daan, ñu dëpp ko. Amaana li nga waxoon loolu mooy dëgg, mais Yàlla lu la garab kawe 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 garab da ko féete kaw.
Waa ku daan sëq saan tey ngay jeex.
Mais loolooy làmb noonu la.
Sànq ba dégg dékk micro benn booy mu ne ma Zarko ay sëriñam dañ koo wor, dañ koo nax, liñ ko joxul baaxul.
Yàlla seen wax na dëgg, làmb dafa am wor.
Daa wor.
Waaw, làmb Sa Thiès bii Zarko tey dafa am wor.
Pourtant bari nay butéel.
Waaw, bidel taxul kenn daan, bidel aar la rek.
Te est-ce que déclaration démb bi tamit taxul am na ñoo xam ne seen yoon nekkul ci combat dugal leen ci combat bi?
Waaw, làmb du ay caaxaan, làmb dañ koy mën maîtriser ko. Arène nationale bi nii, sëriñ bi fi gaaw di wax di nga dem VAR. Suñu ñëpp na laay wax, parce que man am naa façon ndam ñu ne. Indi naa mbër bu ne mu daanee fi nit ñu ne. Mais xoolal tey dem naa ba su ma indi mbër damay laqatu.
Ndax lii bettu na, bettu la woon tey ci combat bi.
Déedéet, bett ma woon.
Gisoon nga lii?
Waaw, am na ñu ma ko wax. Am na journaliste yoo woo na leen téléphone ne leen diw dee daan diw.
Parce que TikTok bépp dañ ne Sa Thiès moom day daanu.
Non, loolu mënul woon nekk tey.
Sëriñu TikTok bi.
Waaw, am na ay sëriñ ñoom tamit, sëriñ Zarko ñoo yàq Zarko tey.
Ah bon?
Barke Seex Tijaan.
Ñëw nañ ci stade bi.
Tey am na si ko xam ñu ne si stade bi.
Ñëw nañ ci stade bi la ñëwunu.
Ah, information la de Fadel.
Sëriñ bu ànd ak Zarko ñëw ci stade bi te moo ko yàqal.
Gis nga nag boo waxee xel dem fu muy dem.
Aca waaw.
Muy Sa Touba. Sa Touba ndaanaan la, ngar mi la, borom jom la. Ngeen ne façon mbër bu ne mu am ndam. Tey Yàlla moo ko xañ ndam. Sa Touba sëriñ da koy fay ay millions, mu jël ay millions def si lamb. Man noonu laay dundee. Man mbër damay fay ay millions, mu jël samay millions def si lamb, parce que maa bëgg ndam, ndam daf maa jaral.
Ndax Zarko bu jóge ci lii dina wuloot sëriñ.
Am na benn déclaration Mara bu toogoon si benn xaw ma lan la.
Waat ci kaamil kay.
Ne képp kuy fas ak kuy xaatim mënoo fexe ba Zarko du daan Sa Thiès. Yàlla war na ko boppam tey.
Loolu kay dégg na.
Gars yi nan delloo seen xel ci Yàlla.
Ndax Zarko bu jóge ci lii dana am confiance ci sëriñ si.
Ah, adduwan seen mi niin ñaan moom mooy gànnaaw jullit. Dara ñaan moom it di daan ay doom jàmbur tey ñaan nañu daan ko.
Waaye sëriñ si dañuy dem ba yàq sa bopp.
Non, seen lamb yi moom amatul léegi. Lamb amatul sëriñ. Folklore moo fi am ak caaxaan ak naxaate. Lamb amatul sëriñ.
Kan si bettal naa la. Wa kan la ci sëriñ si?
Lamb amatul sëriñ. Lamb léegi ay caaxaan rek ak ay nax saxaan nag. Mais man maa ngi wàcc samay retour.
Kan la ak kan?
Def naa retour ak Petit Lo. Dinaa defaat retour dimanche bi ñëw. Dinaa defaat retour dimanche.
Yow da yaay borom meew bredeli.
Su ma ñaata nu gisal lu gën a pire ma indi islam.
Barke Cheikh Tidiane, maa leen dàq pomi.
Keroog da ngaa déclaré ne maay seen baay.
Loolu mooy dëgg, maa leen dàq pomi, ëpp leen fit, ëpp leen sañ-sañ, gën ma ëpp ñu ma mooy bu ñu ko defee.
Waa sëñ Mor mu wet mu sàngoo rabal bi rek ba dugg.
Man sama lam ay millions laa si def.
Jël butéelu bëredel bi.
5 ans laa def si lam, 5 defe laa am.
Saa bu sotti ko mais mu ne ko ay waay sëñ Mor aña ko jox ñu meew ñu naan ko.
Nan ma xaar, maa ngi ñëw du yàgg dara incha allah.
Jërëjëf.
Aja.
Déedéet. Gaay Génnul.
Génnul yow. Ñang baalo joxu la, ñang baalo joxu la, ñang baalo joxu la, ñang baalo joxu la.
Jox jotuma si. Ñang baalo man.
Bi doon bëre sànq.
Waaye Mor Ñang mii ngay tëkkaleeg ñang baalo.
Waaw, ñang baaloog Mor ñang bokkul.
Mor Ñang mii.
Waxal ba pare ma jox la 25
Ah, ñang baalo mujj laa jox.
Ñang baaloog
Ah.
Ñang baalo mujj laa jox.
Mor Ñang laay wax ngay wax waxi ñang.
Dama ne ñang baalo mujj laa jox.
Mor ñang ba.
Mor Ñang mii lay wax.
Ku leen ñawal yéen?
Ah, mun yaa baax. DG Sil.
Ah, ñawal na leen.
DG Sil moo ñu ñawal.
Mais DG Sil faa nga boole mag moom nag.
Amul benn problème, yow da ngaa baax. Yow da ngaa bëgg ci jomaay.
Bëgg naa ci de.
DG Sil ci angle gumba.
Waxal numéro téléphone bi, may nañ la loolu.
Waaye yaa baax. Xam nga waaye mais impro nag sama impro la, sama kër la. Kaay mi ngi daw de.
Pala kay 25 000 25 000 lay lijjanti de.
Ñëw leen ma wax, ñëwal ñëwal ñëwal. Waaw.
Père Pala ba nga ca 25 000.
DG Sil ma nga fële.
DG Sil fu mu ne?
Angle gumba la nekk. Waaw, mu ngi nii, numéro téléphone am 77 499 17 79 moo ma laal jomaay bii.
Te dégg naa du sàcc piis, du tàddal ñëw.
Masu koo def ci àdduna.
Bu la waxee samedi ajuma mën ngaa sangu.
Boo ko joxee ñëw mu ne la ñaari fan la koy ñëw, ci ñaari fan la koy ñëw.
Waaye DG Sil waay.
Bu ne la ci 3 jours, ci 3 jours. Bu ne la mënta nekk nag bul insister.
Lamine Seck, gis naa tey mbër mu daan sax sànni tey jeex.
Tey ngay jeex.
Waaw, am na.
Tey dex kattan feeñul ci combat bi.
Kattan feeñ na mais bëre feeñ na aussi. Sa Thiès a mën a bëre.
Waaw.
Bilaay Sa Thiès a mën a bëre.
Rotation ba mu def.
Sa Thiès nëbb na nit ñëpp forme bi ba sumee ko fii ñëpp dar seen gémmiñ.
Est-ce que
Waaye man mi fekke woon shooting ba laajal Beuz wax nañ ci. Gars yi wax ma ne ko sa Beuz Sa Thiès dafa nekk ci forme lii lan moo tax nit ñi ne nekkul ci forme? Ma ne leen vidéo bi ma gis ñu publier ko ak Sa Thiès du benn.
Lamine, est-ce que Zarko warewul ci xeex bi? Ñu woo ko ci xeex mu daw xeex bi.
Non, xeexul xeexul xeexul.
Xeexul de.
Mais Zarko dafa waroon a bàyyi Sa Thiès xeex mu daw la mu su ci ndigg li. Sa Thiès ku ñu songu ci tànk, mbër bu ko songu ci tànk mu daal la. Amul Jean amul Paul.
Mais premier kii bi du jël.
Sit bu njëkk bi.
Waaw waaw, mais nag gën naa leer. Quatre appuis yooyu am na mais gën naa leer. Waaw, yéenu jàpp ci gën a wër.
Mais Sa Thiès tey
Kaay ni Fatma Dia, kaay ni ci ginnaaw, ñëwal wëral ni, ñëwal ni.
Kaani ga.
Waaw waaw
Lamine, est-ce que premier signature bi lañ dam moralam?
si.
waaw. Sa Thiès première signature bi tey am na foo xamante ni am na lu mu jiitoo woon Zarko, parce que Zarko xaaru woon loolu ci Sa Thiès. Donte tey mënoon na xaar peut-être seen signature nekk signature bu tàng, moom mu def Sa Thiès def, mais première signature bi dafa am lu bëree bëri loo xamante ne Sa Thiès daf ko jiitoo. Zarko nag pare woon na pour riposter ci deuxième signature bi, mais Sa Thiès mooy ko loolu, bëggoon na loxo Sa Thiès jóg peut-être ñu jàppante foofu noonu, parce que insisté na ba sonn, mais yàlla dogal na la mu bëggoon amu ko. En tout cas la première signature bi am na lu mu def, mais mën a bëre ak Sa Thiès daal am na lu mu def tamit tey.
Kon Sa Thiès tey daa wone mën a bëre.
Mooy Sa Thiès dafa mën a bëre. Fatma Dia kan moo Sa Thiès Sénégal yëpp boo laajee ñun dafa mën a bëre, dafa gaaw, dafa ëppal kay la ñuy wax, dafa ëppal kay peut-être moo koy xañ yenn combat yi, mais Sa Thiès bu entraîné normal rek mën a faire.
Waaye Lamine, ñii di wax digganteem ak doomi góoraloo ji nag.
Mais Lamine moom Modou Lo
Moom ci boppam wax na ko, nee na nañ ko jox ñaari avance, mook Tapha Tine mook Modou Lo. Tey lu jaadu la. Siteu Modou Lo daf ko may sens, ba mu koy may sens fan la jóge ci Lac de Guiers numéro 2 défaite bi mu may Boy Niang sens, donte Boy Niang ci victoire la jóge mais daf ko may sens. Boy Niang ak Sa Thiès même génération lañ, Sa Thiès ak Ama Baldé même génération lañ. Sa Thiès tey daan na Zarko, Zarko tegale 6 victoire bi mu ñibbisee, war nañ ko mën a may sens.
Zarko ndax amul mbetteel? Zarko ndax amul mbetteel tey ci combat bi?
Ah, dina am mbetteel, ku daanoo mbetteel moom vraiment.
Waaye façon bi mu daanoo, parce que koo xam ne da laa daanoon nga jël ci revanche mu daan la avec la manière, te xeex bu njëkk bi da laa ërtal.
Tey noonu tey nag yàkkamti na Zarko, tey yàkkamti feeñ na ci mbëreem. Gis nañ mbër yi mujjee bëreel daf leen daan ci expérience am.
Mystique bi tamit waru ko.
Waaw, ah.
Mystique biñ ko doon gëmloo, est-ce que waru ko?
Ah, Zarko daa gëm mystique. Zarko yow Zarko di naxee gëmul mystique.
Mais Lamine sànq da nga wax.
Zarko li gars yi concentré wu ci mystique, concentré wu ko ci mystique de. Zarko day xumbal entraînement am la gëm ak dooleem. Waaw.
Mais Lamine sànq da nga ko wax combat yi mu tegle.
Fatma Dia lu muy wax nii.
Différence bi mooy ñi mu bëreel ak Sa Thiès, dégg nañ Sa Thiès ne ay xale la bëreel. Tey Sa Thiès mu ne moom mag bi ñu dégg ni Zarko mu ne ba ko Sa Thiès daan xale la jël bu mu ko njëkk a daan ak bii pour yow ban moo gën a kan moo gën a spectaculaire?
Non, bi moo jël bi moo gën a spectaculaire parce que booy xool jël boobu noonu jëlu gagné la comme ni ko Zarko di waxee. Mais combat bi daf ko daan avec la manière, daf ko daan techniquement, daf ko daan.
Vraiment jël boobu peut-être mën nga ni gaawaay moo ko ci génne woon ak ëppalu Zarko, mais tey daf ko daan techniquement. Doole feeñ na, bëri feeñ na fi.
Doole feeñ na.
Waaw.
Léegi dama dégg sax nga ne ci côté shooting yi. Côté shooting yi.
Waaw.
Polémique yi dafa bari woon trop. Zarko moo ëpp doole. Sa Thiès li mu préparé baaxul. Est-ce que psychologiquement loolu tamit amul dara li mu yàqal ki nga xam te ne moom mooy Zarko?
Non, loolu kay bu fekkee côté psychologique da nga naan sax Zarko mooy avantage foofu, parce que moom lañ doon wax moom moo nekk ci forme.
Mais est-ce que yàqalu ko le fait que mu xeeb Sa Thiès?
Non, Zarko mënul xeeb Sa Thiès. Zarko moom boo ko laajoon suba mu ne la mu xeebu ma Sa Thiès. Et puis nit mënul la daan nga xam ne ki ma daan nii ñoo duggandoo ci làmb, mais ça bouge pas.
Ah ok, mais.
Waaw.
Mais.
Mais moo ko mag, mënu ko xeeb. Zarko mënul xeeb Sa Thiès. Bu ko xeebee fan la koy teg?
Techniquement nan la ko daanee? Techniquement la ko daanee wala lan la ko
Non, technique dafa daan, ci technique la ko daan.
Ok.
Mais Lamine, mbër mu la daan ngay jël ci revanche, est-ce que nii nga war a bëree après ce combat bi?
Ci technique ci ki la daan nga jël si revanche. Tey man su ma lay jox revanche sax dama lay bàyyi combat bi. Dama lay bàyyi combat bi. Mais bëre bi moom teg ko ci yoon. Bëre yàkkamti la bëre. Bëre di sëgg. Tey ji waroon na indi ay argument ni sama adversaire tey foog ma xeex ak moom. Parce que Zarko mënu ma ne Sa Thiès moo ko ëpp doole. Zarko bi mu sumee ko fii man dama ne sax Zarko moo ëpp. Tey ji waroon na entraîné xeex bu lu bare bare ñëw xeex bare soo koy bëre.
D'accord.
Waaw.
Ci biir loolu mu am benn révélation boo xam te ne ñëpp ñu ngi ko doon xaar, muy Fils de Tigre ni mu bëree ak jël bu ko Boy Ka daanee, noo ko gisee?
Ah, combat la boo xamante ne vraiment tey yërëm naa ko nag. Vraiment yërëm naa ko. Parce que man démb ak barki démb yëpp sama xel da doon xalaat Papa Boy Djiné laa ko doon xoolee ne buy bëre ni muy diisee, ni muy méttee, ni ko nit ñi di xaare, tey xaar bu ko raw lañ xaar tey Djiné Fils de Tigre. Mais Tapha Gueye toog na fii sànq nee na Papa Mbaye Gueye premier combat am daf ko ñàkk. Ma ne ko Prince Ndiol mii ci ginnaaw raay premier combat am daf ko ñàkk ak yeneen i mbër. Ka sa mbër ma la Fils de Tigre waaw.
Mais Lamine, leen yenn mbooy bi.
Waaw. Liñ ko yenoon diis na, mais nag gisuñu stress ci moom. Gisuñu benn stress, bëre na, xeex na, adversaire am egg ci mu bëre adversaire am ci maninu adversaire bi war ko ndomb daan ko.
D'accord.
Waaw.
Parce que li ma jaaxal ci combat bi mooy ñu bëri non ba kon nan bu bii rek mu jëm ko.
Waa lii open press la wala lan? Waaw.
Ñëpp dañ ne Fils de Figure, Fils de Figure, mu mel ni loolu tam bëre waale ko tam diis na ci moom. Parce que première génn ci kaw tey jii lii ñëpp di ko xaar.
Doomu Tafa Gueye, doomu Ali, jarbaatu docteur Zil, jarbaatu Fadam, jarbaatu Dev, surtout Makan daanu na, doomu Moussa Gningue surtout.
Doomu Paala, doomu Père Paala, doomu Moussa Gningue. Yàlla ko Yàlla sàmm.
Doomu daangu tey li mu bëree ak Youssou Ndour.
Mais sport la, mais sport la. Doomu dango Fatma Dia doyul.
Ak Youssou Ndour, waaw. Dimbali ma rek ci combat boobu.
Ah, Fatma Dia doy na yow it.
Ci dibi yëpp dañuy yaasa. Ay xar yu màgget la ñuy jaay. Xar yu ménopause. Xar yoo xam ni doonoo juro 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 jur ba nga xam ne xale yi xar yi actuellement danoo seen butitu njur gaay sax dañ koo tëj. Yéen xar yi ngeen di rey amuñu bàkkaar. Nan ngeen def ba maîtriser loolu waaye seen xeetu marinade awa nan ngeen def tey ba Sénégal yëpp jox leen bopp?
Ah, mais sa biir wax da nga ne am na ñi nga xamante ne xar yu ménopause ñu jaay.
Jur ba màgget.
Waa, mais génération bu bees, borom dibiteri Uba xale la, kon xaru xale la ñu wut di ko def di ko andi. Xale itam ñoo koy togg di ko mariner, kon fu mu jaar saf.
Mais hygiène bi ngeen ci àndal set gi, ndax jaaykatu yàpp yi bari nañu waaye hygiène bi mu ci àndal set ba wa dibiteri Uba buñ la joxee bul xalaat bul calculer, ubbil te lekk te xam ne li la jox set na sell na.
Waaw, mais comme li ma la wax sànq rek, Uba xale la te gis nañ ne que avant dibiteri yi naka lañ ko bàkkee woon, mais Uba dafa ñëw innover, changer, wane ay yeneen perspectives yi nga xamante ne moom moo waral ni képp ku jug di nga war a ñeme ubbi dibiteri yi. Mais ci kaw loolu aussi hygiène bi da ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax, qualité bi aussi, parce que toujours, merci beaucoup, toujours copier jamais égal. Lépp lu neex boo ko bëggee lekk ci àddina bi fii mu jëm ci ndawal Uba. Mais da ngeen jàpp ne ko Uba dibiteri rek la, non.
Fast food bi.
Uba dafa yore fast food, Uba événementiel la, Uba yor na service traiteur, ay xale yu ndaw a yëngal mën a yi xale yu ndaw mën a xale.
Kon tey ku am xew mën naa ñëw ci Uba.
Uba événement ci kaw ba ci suuf da koy defar. Événement bu mu munti doon Uba loxo mi ngi ci biir.
Am na sax ñu leen di pirate ci saaf yàpp, mais dem naa benn dibi lekk fa saaf yàpp keroog sama bëñ bi ca la dammeen parce que daa dagg ne yàpp ba daa dëgër. Mais te diwlin nga da ngay xëriñeen.
Ku copier ku copier du mel nu mu mel. Lépp loo gis.
Diwlin goo xam ne def na une semaine la ni saafe yàpp mu lay xërñeen.
Lépp loo gis daa am original, te ñu original bi ñoo ko yor. Nit yi dañuy copier rek mais dajaguñu ba léegi. Mënu nekk ci àddina, mënuñu daj.
Diw goo xam ne tam xarit daaw ba tey yaa ngi ci saaf yàpp.
Ñun bu bees rek te waajaa ngi waaj lu garaaw.
Ah bon?
Ah, waaji Uba la.
Seen xeetu marine nag moo jaaxal ñëpp.
Ah, mais nee naa la waaji Uba la.
Seen soble bu ñorul lekk.
Uba.
Ci seen dibi saaf.
Uba.
Ci seen ginaar.
Uba.
Seen fast food.
Uba.
Seen hamburger.
Lépp moom.
Seen shawarma.
Xam nga tey maa ngi lay wax ne bu ñu ñemee tey ngeen ñuy gis, gisoo leen Uba. Parce que mi ngi inculqué si ñun ay valeurs yu extraordinaire, mi ngi ñuy teg ci yoon, mi ngi ñuy jàngal liggéey bi. Donc ñun dañ naan Uba, ñun dañ koy remercier, di naan Uba gàcce ngaalaama. Uba ñu ngi lay jaajëfal parce que tey bu ñu nee Uba, bu tourné ne Jules wala bu ñu tourné ne Awa rek, xam nga ne Uba.
Xaru 6 mois te xar yu góor lay rey Uba.
Rayul xar yu ménopause.
De xaru 6 mois.
Xar yi muy rey amuñu bàkkaar.
Ay mineur lañu.
Kon Uba mi est-ce que procureur du ko woo?
Non mais procureur bu ko woowee sax day xam ne que ci jamono ji lu baax
la. Benn affaire, man démb Uba laa reere. Man su ma lekkee feneen yàpp, ah d'habitude damay toog ay 4 heures de temps, 5 heures de temps pour tëdd.
Da ngay xër ñen ñi sax.
Parce que moo gën a wóor.
Da ngay xër ñen ñi.
Mais démb dama ko lekk ay 2 heures yooyu noonu, 3 heures ma dem tëdd. Xëy suba.
Dibiterie Uba da nga koy lekk 2 heures tëdd te dara du la dal.
Waaw, ndawalu Uba.
Feneen foofu lekk da ngay xër ñen ñi. Jules, nan ngeen def tey ba convaincre sénégalais yi? Parce que fu ngeen ne rek fekk naa leen fa. Mais nan ngeen def tey ji loo loolu mais dan leen koy may maa waa fa la mais nag nam naa seen xeetu marine di Jules, nan ngeen def ba sénégalais yëpp naan Uba?
Grand Fadel, yow dara ëpp la ci. Xam nga lépp commencement ba léegi yaa ngi ñuy topp. Xam nga lépp dara ëpp la, professionnalisme rek ak respecter liggéey bi.
Et puis li ngeen di liggéey lu bari wax lu tuuti.
Ah liggéey rek, ñun duñ sax wax, dañuy liggéey rek. Chaque jour ñu ngi innové, chaque jour nit ñi gis ñuy innové comme li Awa wax, dibi xale.
Waaw dibi.
Restauration xale, ñun dañ ñëw waxuma la dibi de, restauration ci boppam la ñuy changé.
Et puis bu njëkk da nga daan dugg ci dibiteri mboot yey naaw ngay pompe bay goom, mais dibiteri Uba da ngay dugg ba génn da nga naan est-ce que nekkuma Times Square.
Clim yi di la ëpp.
Mu sedd guy.
Fauteuil yi nooy nepp.
Ngay relax.
Ngay relax.
Boo lekkee balaa ngaa jóg mu rees.
Balaa ngay jóg mu rees.
Dibi xale.
Naan lu tàng.
Marina xale.
Naan lu sedd.
Waaye Uba waay.
Ak yaram mu sedd.
Tey combat bi nekkoon combat pression. Youssou Ndour daa ñëw daano. Mu des Balla, mu des Sa Thiès càppaat coli gi saa bëri koo xam ne tey jii sëriñ sëpp dañoo génnoon ne Zarko mooy daan, ndax tiitoo leen, tiitoo woo leen?
Non, man wax dëgg yàlla man tiitu ma woon parce que ni ma daan préparé di am ndam noonu laa préparé am ndam parce que dama koy yëg man ndam buy ñëw dama koy yëg sama yaram. Man Salif buy am ndam dama koy yëg sama yaram man, mais tey Salif Eumeu Sène mu seetaanu ma ko si biti laa ko seetaanee.
Lu tax loolu?
Waaw, dama yëgoon lu garaaw si man.
Da nga sentir ne tey du baax.
Voilà, mais tey damaa jàkkaarloog Salif seetaan ko lu ma gëj a def, mais nag ñaanu waajur la, yàlla ko yàlla defal jàmm.
D'accord, mais dama gis tey beneen saa bu indi doole, indi endurance, ba pare daan ko ci bëre.
Waaw, parce que xam nga lu wax coow li moo bëri woon. Gars yi dañoo dem ba mujj Salif sax lan demee Korité sax Tabaski da koo dem entraînement di entraînement suba guddi ak bëccëg. Waaw, nëbbu boppam. Gars yi naan Salif entraîné wul, poids bi baaxul nii ak nii, parce que moom yaramam lu mu bëgg def da ko si def. Salif boo gisee dafa yokkoon poids bi, mais bañ jëpp mën jullee Tabaski ba pare.
Mais est-ce que du ñaari jël sax?
Non, après dañ koy xool, dañuy dem VAR xool. Nañ yónni yàgg.
Parce que bu njëkk bi saa dafa njaab njaabu golo ñëw ñu ne ko bëriwaatal mu ñëw bëriwaat.
Waaw.
Mais li ma jaaxal ci bu taxawee ci physique da ngay jàpp ni Zarko moo ëpp doole. Mais li ma la ah est-ce que mag dikkul?
Waaw, loolu am na, mais wuy ma damaa jëlee mag ba roi des arènes, premier combat ba roi des arènes ma bàyyi, mais rakk laa jël bëgg koo jël roi des arènes.
Yee da nga laal laalaa kenn nekk ku fi ñëpp bàyyi.
Ah mais xam nga ne Sadio xam nga lan la. Eleeru gumba la.
Modou Lo xale yi rek.
Sa Thiès eleeru gumba la. Faalewul janj, faalewul joor. Eleeru gumba la. Déggoo ma de.
Doom bàyyi góorloo bi.
Mais doomu Sa Thiès, doomu Double Less.
Doom bàyyi góorloo.
Doomu Double Less.
Bàyyi Petit Lo.
Ah mais rakku Balla Gaye 2.
Fadel Modou na ko jël rek. Fadel na Modou jël ko. Fadel.
Waaw, Modou nag fi ni moo.
Fadel xam nga booy bi li ci gën a garaaw mooy sëriñ ñi doon wax ci làmb ji yëpp.
TikTok yi.
Ak ñi nga xamante dañuy wax ci làmb. Man dafa am lu ma jaaxal. Ñu bëri dañuy taxaw naan Sa Thiès amul doole, Sa Thiès amul doole. Tey ku seetaan làmb ji li nga xam ni doole feeñ.
Doole feeñ.
Zarko mag la.
Këf Zarko def rotation wëndeeloo moom.
Mais Fadel leen rek laay am lu may wax.
La neti la.
Ak lu làmb nañ ko nangul Sa Thiès.
Ki yónnee woon. Kilifa gi yónnee woon. Ne ko yónnee bi.
Yónnee bi fan la woon?
Waaw, ki yónnee woon.
Fan la yónnee woon?
Ki yónnee woon pour booy bi xool. Mu doog a yegg si moom. Instant moom amatul lu ñuy ñaan ay sens. Bëri direct roi des arènes.
Déggoo lu ma la wax. Thiès instant dañ ko war a nangu lu mu moom laa wax. Instant yii nii dañ ko war a nangu lu mu moom. Instant duñ bëriwul Modou Lo, bëriwul ñu kenn laa instant yii laa mujj nii.
Sa Thiès mu wér, Sa Thiès mu wér am doole. Góor mënu ko si làmb ji góor.
Mu carré bi la. Bu dégg bëccëg jege nañ waaye duñu laale bu dof bi.
Zarko doful sax day dof doflu. Tey xaw ma teel a yeew waaye tey da nga teel a tëdd de. Ndox nañ la nga dem teel a.
Lu maanaam ñun ñoo ko journaliste yi këram lañ jëm loolu.
Waaw, moo tax yéen da ngeen di ñëw golf nànk. Da ngeen di ñëw golf nànk.
Waxoon na leen
këram pour encourager ko. Fadel, dama la bëgg wax ni la lamb Dafa am ñoo xamante nii.
Tey vaar dana bari de.
Waaw, dina bari. Xam nga la moo tax? Maanaam Zarko ñi mu doon bëreel ak Sa Thiès du benn. Bu ñu xoolee ci palmarès yi, bu ñu xoolee ci maanaam 3 ans yi ñu jógee nii rek, d'accord, ñu ne Zarko biree na ci, mais façon yi Zarko doon bëreel ak Sa Thiès.
Est-ce que mag duggul?
Mag lan?
Parce que dama gis Sa Thiès këf Zarko def rotation moom benn.
Waaw, parce que dafa mobile. Sa Thiès li mu contact ci combat bi dafa bari trop. Ñun ay coach lañ nekk Géejawaay di préparer ku nekk, mais dama la bëgg a wax ni la lamb mën a bëri ci la bokk, am doole bëri ay pexe, mais du non mën a bëri ci la bokk. Mën a bëree Fadel.
Ak entraînement bu wóor.
Kenn du yow.
Non, maay wax déglu.
Sëriñ bi lu mu wax fi?
Dégg dafa waat si alxuraanu karim. Ñii dañ leen a war a teg, dañ leen a war a bàyyi xel.
Waa kii ba sëriñ la ci?
Déglu ko li ma ko pare.
Yokkal ma ko iPhone bi leeru. Def ko mais libre.
Xaw ma yokk ko.
Téléphone bi ubbi ko.
Lii kay day leer naññi.
Ay ki nga xam
Ay preuve rek lañ gëm.
Waaw, preuve a ngi nii.
Volume bi yokku na.
Volume bi yokku na, waaw.
Li ma bëgg a xam mooy les comme volume bi leerul, mi ngi wax lan lay wax.
Kii daa waat si alxuraan ne billahi barki alxuraanul karimi Zarko day daan.
Allahu akbar.
Mu waat ne mu ne billahi wallahi day daan. Léegi ñii ñu mel nii ñooy jékki-jékki wax lii bu amoon tey kenn dootul am jàmm. Dañoo sonn.
Léegi wax na dëgg la waxul dëgg?
Waxul dëgg, dëggul dëgg. Moo ko ay moroomam.
Lan la def?
Moo ko ay moroomam.
Lan la def?
Sin waay yow kii li mu def ma ko wax. Moog Sa Touba tamit, Sa Touba ne ngir yàlla war a suuli moom it nag bàyyi ngir yàlla def na fi Papa Boy Djiné loolu ñu daan ko mu ñëwaat ngir yàlla war a suuli comme nii am na. Sa Touba na gëm yàlla nag noppalu ji ngir yàlla war a suuli. Suñuy bëree ak Modou Lo du si wax. Suñu bëree ak Modou Lo, Sa Touba bu dee gor la ngir yàlla bu mu génn. Te daa wax bu mu waxoon nee na Balla Gaye bi muy daan Modou Lo yëpp nekk ma foon. Léegi mi ngi fi indi na Zarko ñu daan ko kon nag na noppi.
La bëgg a xamal leen.
Su bëggee jàmm.
Balla Gaye 2 bi muy bëreeg Boy Niang, Sa Touba ko indi de sama kanam man mii. Sa Touba ko indi bi muy bëreeg Boy Niang, Sa Touba ko indi.
Sa Touba moo indi kan?
Moo indi keroog Balla Gaye 2. Barke Sëñ Fall moo ko indi.
Leer moo jëlee loolu.
Maa la maa ngi moom ñoo bokk ne fa. Ku ma xam yow xam nga baax a baax.
Mais man Sa Thiès Sa Touba ngi ci cumukaay bu Balla Gaye.
Bi muy bëree ak Boy Niang, Sa Touba ko indi.
Sa Touba daa far fen.
Sa Touba faru fen, day wax rek.
Touba day naxe.
Barke Sëñ Touba day wax rek. Billahi day wax rek.
Benn du ñaar parce Bës.
Barke alxuraan day wax. Blouson bleu la sol, caleçon bleu.
Bës taxaw naa du benn du ñaar. Sa Touba na weddi lii. Modou Lo fekk ko mu taxaw ne ko Sa Touba yaa ëpp fi Sénégal. Kenn waxuma man maa taxaw.
Ak lu mën a am Sa day daan bi ngay wax loolu foo ko tegoon?
Non, dama xam ne kii xolam waxuma ñun liñ ci def de, mais kii yàlla bu ko fayee xolam. Man bi muy waaj a bëre xam nga lan laa ñaan, bu dee mbaax gi ñuy wax mi ngi ci moom, yàlla ko suñ borom may ndam. Bu dee mbaax gi ñuy wax nekkul ci moom, yàlla nañ ko daan.
Mais dañ gis Sa Thiès tey bër doole moo feeñ ak bëre.
Non, parce que boo àndeek ay nit, mu liggéey li mu liggéey ci géej gi ñu gis ko, mu sumeeku ñu naan biiram bi ñu xam li ñu xam nekk suñu ruq, jël ay millions def ko ci combat barki alxuraan ay.
Xam na li nga daj ci combat bi, xam na li nga ci daj ci diggante ak Sa.
Dëgër suñ bopp signature ba dama ne leen billahi suñ bëggee nañ teg 5 millions ma daan te dañoo baax rek. Kii mbër la, dafa nekk ne ñaari kuy duñ bokk mbalka.
Galas, ana sëriñ yi doon wax naan Sa Thiès Zarko da koy daan.
Fadel, waxoon naa la ko bi ñuy toog sànq si suba rek maa la koy wax. Nee naa la bëre yi duñu benn, bëre dañ jóoloo te Sa Thiès nit ñi ñoo ko xamul champion la. Man laamu ji aw ma ci lu muy xel ñaar, man xam naa ne Sa Thiès bu jàppee Zarko da koy daan. Moo ko
Ma jaaxal tey doole moo feeñ.
Da ko ëpp doole, nit ñi gisuñu loolu. Maanaam nit ñi dañu xamul Sa Thiès. Sa Thiès ñun ñu ko xam, ñun ñuy nekk ak moom di ko xam ci entraînement. Sa Thiès pareegul sax, li mu yor nii des na lu bare.
Ñeneen Sa Thiès Modou Lo.
Non, Modou moom wax dëgg yàlla dafa jot mu may Sa Thiès chance, ndax Sa Thiès rek moo fi des si xale yi. Na ko may chance, na ko may chance, Modou na ko may chance. Waaw, na ko may chance.
Ana troisième bi ban la?
Non, ñaari mu ko daan fii ñaar la, ñaari jël la. Quatre appuis la njëkk a def, ñu ne ko jugal nga bërewaat, mu jugaat ñu daan ko muy deux at bu ñu ko daanoon muy.
Moog Modou Lo lamb la.
Dama ne ñii li ñuy wax sax amul sens, ñun pare nañ ci combat bi. Siteu dama la wax de, déglu li ma lay wax bu baax. Bu la neexee nga vaar ma.
Yow laay dégg.
Bu la neexee ngeen vaar ma man Douglas. Dama ne la Siteu dinañ ko def fii, nañ ko daan ñaari yoon ci géew bi fii.
Ay ñaar ñaar nga indi.
Non, dama ne instant bi Siteu bu ñëwee dañ koy daan ñaari yoon fii ci benn takkusaan.
Waa ko dubale ay ñaari jël lan yoon.
Loolu dañ ko indaale.
Père Mbow, loo gis tey?
Waa xanaa bëggati rek.
Sa Thiès tey li ma gis tey ci combat bi mooy endurance ak doole moo fi feeñ.
Waa xam nga neexum ngont xam fa ngay fanaanee ko gën. Sa Thiès moo man, moo ëpp doole, wuy ma, moo ëpp fit. Te dañ ne woon ku ëpp doole ci combat bi yàlla na yàlla may ndam. Sa Thiès li mu boolee bari dubale say baayam.
Bokk ak Balla Gaye numéro 2 nday ak baay. Te dem taxaw point mort am problème ci wàllu làmb. Ñu naan dafa réew ak ñii naan dafa nii dafa naa. Mu ni tekk xam ni moom victoire am na fu mu ko jëmale. Xam ne victoire am na fu mu ko jëmale. Li may def nag dama koy ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm. Ma bàyyi la nga dem jël Aziz. Waaw.
Kon Noura nuy naa la.
Maa ngi lay fay.
Sa Thiès ni mu bëree tey nga jëmal nu ci xam-xam feeñ na waaye doole feeñ na.
Man leen rek laay wax ci làmb ji. Dernier adversaire bi mu am ba mu daan ko. Tey jii boo xoolee Eumeu Sène, man mooy sama mbër, ñëpp xam ko. Mais dafa daan Sa Thiès avec la manière. Léegi man xoolal li ma bëggoon tey ñu confirmer ni Eumeu c'est le meilleur. Mooy xoolal tey Sa Thiès ni mu def Zarko. Te Eumeu Sène da koo jàpp daan ko avec la manière. Kon tey làmb bu dee sport la, nañu xam ne Eumeu Sène mi ngi ci yoon bi te mi ngi tenir debout.
Demba ko bëgg Demba ko Demba farama jigéen.
Moom laa la wax.
Ko binte ba jaane yaayam.
C'est le meilleur de sa génération.
Assane ko may baayam.
Ndax fii nii la jàpp Sa Thiès.
Tax avec la manière.
Avec la manière. Gars yi di wax nañ noppi. Eumeu Sène doolay ndaw la yor. Te dafa yàgg dugg ci làmb mais doolay ndaw te foog loolu laa bëgg a wax.
Loolu leer na sëñ Mor nuyu naa la.
Fadel Niass doolee sant Yàlla.
Mbaa am nga jàmm. Tey ni Sa Thiès bëree dafa mel ne gala jàpp ko.
Gala jàpp ko. Mais Zarko nag ay sëriñam dañ koo nax.
Ci lan ko naxee?
Dañ ko nax parce que indiwul galaaj ci arène bi.
Ñëw na.
Indiwul, dugalul galaaj ci géew bi.
Dugalul galaaj.
Waaw.
Pourtant indi nay butéel.
Waaw, biteel ak galaaj du benn.
Galaaj lu mu doon?
Lamb nañ ba naxante bi ta jàngi xam-xam. Wax naa leen ko, nee naa leen fuñ tourné dama leen di duma fu ma daja Baye Ndiaye xaalis bu weex tal la ma jox. Ma ne ko damay defeere Zarko barke alxuraanul karim.
Baye Ndiaye bi tëgg lamb jee def loolu.
Waaw.
Xanaa si da la war a jox xaalis kay.
Non, Baye Ndiaye ci boppam bokkul ne daf ma engagé, daf ma jox xaalis, daf ma may xaalis. Voilà.
La may xaalis Maa ragal say wax.
Ma may xaalis ci combat. Ah.
Ana Liss Ndiago.
Liss Ndiago mi ngi waaj le 19 te le 20 combat le 20 bi da nga ma gis ci ginnaaw Balla Gaye incha allah.
Kon daal Balla Gaye yaa loo ko gis diggante ak Siteu.
Liss samedi.
Loo gis diggante Balla Gaye Siteu.
Non, déggoo li ma la wax, dama ne la ci Liss laay dalee le 19 laay indi Liss. Pareeg waa jàmm gën ñëwaat Géejawaay. Ndax man kenn embauché wu ma, damay liggéey, ku ma fay damay liggéey. Waaw. Balla Gaye ci kàttanu Yàlla dinaa topp ci ñi koy indi te bu ñëwee day am ndam. Incha allah. Dañu am ndam de. Loolu moom jarul werante.
Kontaan naa ci yow.
Yàlla na Yàlla kontaan.
Ana Aziz Ndiaye ma gis fi sànq.
Man la dëmm bi.
Dëmm bi mbaa doo ma lekk.
Dëmm bi lay lekkaate.
Mbaa di nga ma fi bàyyi ban.
Fenkat yi nañ tëj seen laamin.
Lu fenkat yi waxoon.
Sa Touba doo dërëm. Ñun Modou Lo lañ soxla instant yi.
Yow daal seen diggante ak Modou Lo moo doon ñor.
Loolu rek lañ soxla. Ñun bëree wu ñu Zarko. Buur na nga xam ne li ngay wax continuer ko di ko wax.
Jërëjëf, dégg nañ la. Mais ndax du
Bëreeg Fadel moo newoon du bëreeg ñoo xamante ni bëre naa ñoom ba pare moo ko waxoon. Kon VAR baa ngi fi. Xale la, Sa Thiès la, am na avenir.
Lamb kenn du ko bëri te ñëwagul. Gars yi li ñuy wax ci biti bari na.
Lamb dañ koy bëri te ñëwagul.
Mooy lan? Waxkat yi.
Dañ koy bëri te ñëwagul.
Wallahi al azim gis nga Fadel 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 barki Seexu Tijaan ak kurus gii nii nit ñi kenn dàqu ñu gis. Man tey ci fajar ma julee fajar pay laa gis lamb ci.
Loo gisoon lii gisoon?
Barke salaatul fatiha ñaaru jël yu leer nañ ma yeewu woo sama xarit def ko asati sama estati gi nii ne ko tey ne waa Géejawaay tey nu ñu teeru seen mbër day daan. Man mus lu ma gis man day am.
Kon nanu ànd dem Géejawaay.
Kon nag dama lay wax ne seetkat yi nañu dal, am na ñu leen dàq seet 100 000 yoon.
Te duñu wax.
Waaw, Yàlla nag moo fi nekk, Yàllay borom àdduna.
Yàlla àdduna Yàlla.
Wóoru Père Diaw àdduna Yàlla.
Àdduna Yàlla ko nañ dem Géejawaay.
Mais
Li ma jaaxal tey doolee feeñ.
Waaye Sa Thiès di ndaanaan léegi amatul wax Modou Lo na nga may sens te sëriñ yi xam ne fii Yàlla moo fi nekk, Yàlla moo nekk fii. Zarko ñu ngi koy encouragé quoi. Aja murul Seeri Jami Gueye.
Grand promoteur nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax di la siyaar.
Félicitations.
Merci beaucoup, merci.
Alioune Seye wane ci ne xale yi saa su ne rek buñ dikkee mu freiné leen.
Non, Alioune Seye xale yi ñoo ko soxla kay mu leen di jeexal rek. Tey 9 points la am. Kirikou ñëw na, Baba Jaxal ñëw na, Alioune Seye seen mag ñëw na. Tey
Alioune Seye fan la jëm ak xale yi?
Dégg naa nag Petit Lo ne naa ko may chance mais bëréewu ma ak moom.
Mais Baba Jaxal nag tey dafa victoire boo xam ne ñëpp a koy yéene.
Non, Baba Jaxal tey dafa delluwaat si ay mbokkam. Mooy Baba Jaxal yëmbal ga mu jugee woon fa la dellu si waat. Alioune Seye moo ko xëcc yóbbu ko ànd ak moom di entraîner pendant 2 mois. Ànd ak moom 2 mois te ba mu simee ko ñëpp xam ne liggéey na. Moo tax tey ñoom ñaar gisoo seen duo bi ba mu daanee muy Baba Jaxal yëkkati ko. Xam nga la mu nekk loo xam ne geste bu rafet la. Ñun yëmbal ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, kenn mën ñu xaajale. Li amoon bi passé erreur la muy Baba Jaxal Kirikou.
Mais tey Yàlla sunu borom def na ñëpp boole waat doon benn. Di ñaanal suma doom, suma rakk Diop de, Yàlla may ko ndam.
Kon 100% yëmbal bi taxawaat na.
Non, dama ne 1000% yëmbal taxawaat.
Léegi nag yaa ngi waaj le 7, lan ngay indi?
Non, yëmbal instant toll baal ba général ñëw.
Damay dégg naan yëmbal yaa tout.
Dama ne yëmbal yaa tout, lépp a fi am. Yëmbal lépp a fi am te man maay ambassadeur bi.
Ah bon?
Waaw, li tax ma ne la maay ambassadeur bi, dama tëgg 6 journée, tëgg waa yëmbal.
Waaw, dama bëgg nga ñëw ci sa journée le 7 boobu.
Poutine laa ñëw ak plateau. Mu nekk rendre hommage Papa Yadda.
Ay
Doomu Tëngéej.
def nga lu rafet.
Ma indiwaat Bolo ak ton Sita, ma rendre hommage sunu papa Mbaye Gueye, Tigre de Fass. Kon mu nekk journée boo xam ne.
Mais li ma jaaxal mooy lu xel ku lay xalaatal barki démb nga rendre hommage suñu papa Falaye Balde. Mu mel ni kon yow say pare ak say mare séntuwoo ci am-am, da ngay delloo njukkal nit ñu baax ñu ñëwoon ci làmb.
Waaw, mais xam nga ñun moom comme ay xale lan, dañuy ñëw xalaat loo xam ne kenn xalaatu ko si làmb. Tey jii Père Falaye la ma fa def ba àdduna tukki dootu fi amati. Père Mbaye Gueye ba mu génne àdduna ba léegi amul ku ko rendre hommage. Papa Yadda waxi nopp. Kon boog chaque jour damay indi innové, damay ñaan Yàlla chaque année heure bu may tëgg ma leen rendre hommage. Rendre hommage naa sunu papa Gaston. Kon léegi nag fi mu toll nii moom te sama dernière journée mooy le 24 juillet, dinaa rendre hommage kilifa boo xam ne bu mag la fii te mu jénnoon àdduna si làmb.
Nga wax lan amateur ak sponsor yi.
En tout cas daal maa ngi wax amateur le 7 juillet lan demee tam xarit nañ ñëw wuy su Ama Dia.
Kon buñ taaje bu ne tam xarit tam ñarit yow la.
Waaw, incha Allah te dama la bëgg nag yéen ngeen ñëw ñu ànd ñu liggéey. Ndax lamb ju ma tëgg nag damay xool prince du ma leen gis.
Pare nan maak Medoune Diouf di ma gis.
Mais te du yoon nag, mais
Man Dakar ba dana ñëw, impro dana ñëw.
dama ne ñu ànd sax dem si parrain yi yóbbu drapeau bi, ndax Abbas Ndoye mi ngi xaar drapeau bi, Tafa Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi xaar drapeau yi pour Père Mbaye Gueye, ndax ñoom waa Fass ñu ngi koy waaj.
Heure bopp Fii laa la koy wax en direct, heure boo pare boo nu wooyee ñu ànd man ak yow.
Incha Allah kontaan naa bu baax, jaajëf.
Loo ne ñu ne Yàlla na nga naal tey. Moo lay wan ni kon yéen ñiy wax ci làmb ñëw leen, bu leen ragal, sécurité bu doy.
Ba pare dafa àndoon ak ay drone.
Al bu raax saa bu tëggee di lay mel.
Mais dafa àndoon ak ay drone, te drone yi bu ñu ñëwee ba sa kanam dañ lay identifier. Génne sa carte d'identité. Li kenn mënu koo xayma. Dañ naan dama ne la drone bi bu tàkkee, bu demee ba jël sa kanam, bu la identifier sa carte d'identité ba nga déposé daaf, moom mooy génn.
Carte Kon ku yebu def jàmm.
Non, lamb ji beneen ba pare am na ñoo xam ne ay civil lañ.
Yow kon ku lëmbe nuñ lay def? Ku lëmbe nu lay def.
Bu ne la coppet dañ lay yóbbu njagamaar dafa.
Buñ ko nee coppet, buñ mën a coppet.
Waaw, bu ne ko coppet njagamaar mi ngi nekk ginnaaw Gànjol, dañu faa tabax fi mu ne kaso bu bees ku waaw.
Buñ ko nee coppet. Waaw kay, buñ ko nee coppet. Njagabaat fu mu doon? Maara day taalima subhanallah. Lii moo lay wan ne kon làmb sécurité ñii ñëpp pour sunu kaaraange, ñii ñëpp ngir réew mi am jàmm. Ay waay defkat yi da ngeen xam ni du ngeen bàyyi, waaye ñii duñu bàyyi de. Ñii ma gis borom mbax nañ xonq yi fun la jaarloo di nga fa jaar. Ñii ko yóbbu def ci réew mi jàmm.